Ahmed, c'est bon, xalaat naa ci affaire yi et je suis prête en fait, mais j'aurais préféré toog ak yow ak kooku ñu waxtaan tout ça. Kon ko instant bi nag nekkoo fi, xaw ma nu muy demee, mais bëgguma jël benn risque di envoyer vocal et tout ça, mooy loolu. Mais Ahmed, xam man la laa gis mu gën a yomba lijjanti numéro Ousmane Sonko, ah, wax ko ni cas bi yëpp dégg naa ko et tout ça, explique ko nu mu demee, naa ko temps laa soxla. Mais le reste, man maa bëggul ay ma génn ci ay journal wala yeneen ak yeneen. Wóor na ma ne su amee sama photo dina génn comme photo gel bi nu mu génnee. Yooyu laa bëggul. Léegi yow xoolal rek li ma la wax nii. Waaw, ma léegi yow man damay envoyé benn vocal wax fu mu commencé ba ni ñu xamante et tout ça. Ok, am problème. Léegi damay day mos bi mooy lan? Est-ce que explique ma mu leer, day mos bi mooy lan ak affaire yi ni muy demee, su ma envoyé vocal bi fu muy dem ak explique ma daal tout. Ahmed, man damay xalaat ñi ma xam ñu nekk ci état bi yëpp. Gis nga loolu su xasee ba jàll, kenn dootu la ñeme. Comprendre nga, ñëpp dinañ naan ni gel bi nii, gel bi naa. Man yooyu lay xalaat, yooyu lay sóoraale, billaay. Waa kon may ma jël sama temps, may ma jël sama temps, dégg. Waaw, ma léegi yow man damay envoyé benn vocal wax fu mu commencé ba ni ñu xamante et tout ça. Ok, am problème. Léegi damay day mos bi mooy lan? Est-ce que explique ma mu leer, day mos bi mooy lan ak affaire yi ni muy demee, su ma envoyé vocal bi fu muy dem ak.